Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Jànq, xoolal modèle yi génn.
Yow, li ma metti si yow mooy danga may jooyloo. Da ngay vu lii rek.
Man maa sonn, man dee sax laa yéene sama bopp tey suba. Xam nga lu ma dal? Maa dem daal bay waaj ba yaakaar na maa si nekk ba préparé wu bay enjoy bay espérer, fekk sa maam changé fi mu doon denc condamné.
Nand na la kon.
Man foo laa doon dóoree. Waaw, billaahi, nii la moo ma dal moom.
Jànk na xamal sa waye di man moom instant bii moom benn pression moo nekk sama bopp, mooy saf li ma waxoon. Saf nee na avant Tabaski bi nu ñu munti def ba lijjanti ko nañ ko def.
Saf moom dañoo yeb. Moo ngi mel ni moom moo ñu moom, moo ñu téléchargé. Man sax laay wax, waxuma yow parce que copine nga. Moom moo ngi mel ni man daf maa napp, moom daf maa jël bu njëkk. Moo ngi mel ni man gelam laa ko duma dara.
Bul wax loolu.
Ah déedéet nag, duma gelam. Yow bul raay di am, yow lay raay, raayu ma.
Yow bàyyi ma nag.
Bàyyi ma waay. Waaw, léegi li solution?
Ah jënk, man instant bi billaay xaw ma sax man nan laa war a def boo bëggee dégg dëgg.
Waaye yow sa papa nga daan jaar booy teg biir. Léegi doo def na nga daan def la woon fa woon, doo yóbbum sa ngoy ngoy ba rek foofu toj.
Jànk, jox nga ma idée de. Salaamaaleykum. Ah sista, tey woo nga ma.
Foo jógee ak Ak sa saak?
Le bon? Waaye damaa jaaroon sama benn kër copine nii rek.
Dox rek ngay def.
Ah waaye Bañ a tàggoo, tàggoo naa sax de.
leer na ni tàggoo. Baax.
Ah magum jëm bu doy na ngeen naan ma ay tàggoo yooyu ngi nag ngeen war a bàyyi.
Ma xalaa gisoo ku la tere.
Gisa bu la bu saf daal cam.
An sam papa?
Miñ kër ga.
Xaalisam bi nanga ko ko jox. Boo demee nee ko démb démb damaa jorutoo.
Ah.
Démb yoruma woon. Dama bëgg boo demee nga jox ko lool.
Man nag ana sama bos? A doom may 10 000 sax ma jaar fii ci shop bi jënd fa benn
Tabaski bii di ñëw xanaa du ma la ñawal.
Waaw, dafay benn.
Du ma la may.
Yow nag moom gën sa fan yi da ngaa xaw a def
nag léegi nga wëri jee ko.
Ah, musuma koo wëri jee.
Xamoo loo bëgg. Dangay ñam rek.
Ay dangay wër.
Fu mu nekk kay danga koy gérer rek. Yow yaay bu la waxut ku lay wax.
La mooy ku
vulgaire la seet si yow.
Ni yow daal la mel.
Boo demee na nga jox sam papa li ma la jox.
Waaye doo may sax 5000.
Aw barki dem laa la may xaalis.
Nekkee fi nii rek loo ma defal lu ne rek wax ma ko. Waaye garaaw.
Taxawaalu rek yow.
Waaw
changé wul de gat doo ko am.
Waaw merci bien rek maa ngi ñëw daw.
Sa fos bu koo téye.
Sa dee naa ko.
Waa saf bi mooy ban?
Bii mooy bi nga gis.
Bi ma gis daal nga ko war a mën a tuddee.
Mooy bi nga gis.
Ban?
Mais xam nga yow man kaana laa quoi, bi mooy Lil Baaw.
Lil Baaw. Te fii nga fël.
Tey fii laa fël.
Yow ni nga bëree façon mu naan Lil Baaw.
Mais wuy ma yow béy foo toll si sama mission bi?
Non, loolu léegi mu mat instant bi moom li ci desete bëriwul. Mun naa ne sax man.
Ah man maa ngi si xam nga rek man moom sama dara du sedd, sama dara du yomb.
Parce que naa ni couché naa lépp.
Ah bon?
Appartement yeeg hôtel yeeg lépp couché naa ko. Naa ngi bugg
ci maa yow ban nga kii?
Ah nañ jël appartement.
Waaw AP bi moom day fay moom.
Waaw nañ jël AP bi.
Waaw.
Kon falaaw AP bi moom ah.
Sama papa Yaram bee yëg dégg. Allo papa, ça va? Maa ngi si jàmm kay, alhamdulilah. Mu daf fee ñëw, mu ne ma sama papa nee na nga may ko 35 000. Yónni woo Fatima. Léegi la fi jógee, ma jox ko 35 pour ma indil la ko.
Yaa ma gën a mel ni yaa sa banaana ndaw lu tax. Waaye maa
Yow loo bëgg rek, xoolal yaa ngi lay jàmm.
Laa bëgg Maanaam laa def kokki laa bëgg.
muy moom.
Parce que dama bëgg, xam nga, tamit ñu dund ñun trois, xam nga, nekk fu neex, fu luxe, xam nga, di daw, xam nga, et puis laa bëgg quoi, et puis toog blow Laa bëgg quoi.
Ah. nar naa toj. Waaw, boobu day neex.
Xaaral, xaaral ma woo ko. Fatima dafa dof. Fatima, man musuma gis nit ku mel nii. Am na lu tax du jël.
Na bar, xam nga, na affaire yi bar quoi.
Waa ñun rek.
Non, loolu
tamit doo sentiment tamit nag.
Loolu moom xoolal, lijjanti naa ko ba pare. Lépp nice instant bi.
Kon es bi nii lépp valaaw.
Lépp nice.
Ah.
Ay tamit. Xam nga yow moom.
Mais oui ma Maa ngi jóg, maa ngi bëgg daw nag.
Da ngay dem léegi nii.
Waaw, baa ma push.
Mais teel ngaa dem de ak ni ma la namee woon tamit.
Mais Connexion yaa ma gën a xam connexion. Affaire yooyu noonu.
C'est sûr que ni
Dinañ gën a déggante, sama gars laa jëm direct daa am émission mën a lii parce que es bi xaw ma dama soxla maane bu bëri pour affaire bi, yaa ma gën a xam.
Waaw, si la bokk tamit. Waaw, xam nga jox ko.
Non, ma laal cinq ticket. Non, ma laal cinq ticket booy tamit. Booy ñaari taxi laay jël man faa ma xam
Ay taxi yow da nga bëgg nag lu yomb nag.
Waaw, mais xam naa yéen.
Waaw, bisous. Dinaa la nam.
Waaw, man nag bokkuma si.
Non, yow.
Yow de yamal sa place yow naa bokk.
bu jëb Bu jëb nga.
Sàcc bu dul raw de jarta yàkkamti. Fatima daa dof.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.